Di leen ziyaare waale, di félicité waale ñi nga xam ne ñoo fi nekk bokk ci opposition bi, nitu Sénégal yi. Di wax nii rek, suba, comme ni ngeen amee habitude di ko dégg ci Sénégal, amatina encore leneen lu beesaat loo xam ne ndëgg sërëx lañ ko mën a tuddee. Ndëgg sërëx boo xam ni dañ ko indi en procédure d'urgence ca Assemblée nationale, ni député yi nañu gaaw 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 wote ko gaaw, vote ko gaaw. Ça veut dire tout simplement parce que xam nañ ne am nañ foofu benn majorité parlementaire mécanique boo xam ne lu ñu fa indi, lu mu gàtt gàtt, du taxaw, day ñëw rek ñu ne ko wuf mu jàll. Donc moo tax ñu def lii. Ñu nag liñ ci gis mooy dañu am Sénégal, Sénégal am ñu, ñuy jàkkaarloog sénégalais yi bis bu jot di wax, di leen xeexal assemblée, sénégalais yi gis ko mu di leen neex. Ma jàpp ni kenn ku ci nekk ci yow suba député nga, député nga à l'Assemblée nationale du Sénégal, parce que sénégalais bu nekk suba da nga war a transformer sa bopp, def sa bopp député, parce que tout simplement ñun bëriwuñu, nii lañ toll. Ñoom mat nañu ñeent ba juróom ba juróom-benn ci lim ba 10, parce que yéen sénégalais yi léegi yéen a ñuy mottali pour wax ni Macky dafa am menace bu mu mettre en exécution. Dafa ñëw ne waaw, ngeen nekk ci ginnaaw rek, nekk ci seen ginnaaw ordinateur yi di kàcc kàcc. Xale yi xëy yokkal ko ci ay kàcc kàcc yu dul jeex, créer ay groupe leneen ak leneen. Mu ne léegi waxuma la seen slogan boobu ñu naan la mafia du kàcc kàcc va primer sur la mafia du fric et du flic, mais léegi damay indi loo xamante ne ku kàcc kàcc ma fekk la fa, jàpp la. Jàppuma la yam ci, mais dama lay méngale ak criminel, parce que loi bi condamné un terroriste mooy condamné un criminel. Kon xaaral ma xaar ba ngeen pare, c'est pas sérieux. Non, bi ngeen di wax dama leen déglu yéen ñëpp. Bon, baaxul wa ngeen baal ma. Bon, loi bi ma jàpp ni suba mooy jàll mooy loi bi nga xamante ne moo war a won sénégalais yi ne leen réew mi Macky Sall moo ko moom, moo koy diriger, mooy nekk bëgg sekk, mooy doon maadaaro, mooy nekk góor ga ca mbeeraay. Ku wax dana la fekk ba sa biir kër jàpp la te doo ŋaan. Ma bëgg nag sénégalais yi xam ne xeex bi wax dëgg Yàlla am na fu mu yem. Man de damay wax rek parce que sama bopp laay waxal, wutuma ci nag tur, wutuma ci sant. Dama bëgg rek ñu xam ne ku si nekk fii ci réew mi, yow yaay garantir sa personne, sa bopp. Ku nekk da nga am ay responsabilité. Macky Sall wax na ba tey mu jël ñun suñu candidat di Karim Meïssa Wade, exilé ko. Ñuy xeex ñun, ñu naan ñu yéen la rek, seen affaire la, yéen waa PDS. Sénégalais yi di ñu ko wax, ñu di ko muñ, naan Yàlla noppiwul, du juum, du jaawale. Te loolu ci këyit la ko rëddoon. Mu jël Khalifa Sall tëj ko fii, rëdd ko ci këyit, ñépp toog naan Yàlla du juum, du jaawale. Mu jël Ousmane Sonko ne troisième doom du juddu ci réew mi, troisième doom du am. Man buur bu dul am rakk ci Macky Sall rek laa ko gis. Est-ce que yéen seetlu ngeen ni ce monsieur là bëggul am wujj? Mais fii kay monogamie am na, polygamie am na. Ñun suñu république, république polygame la. Dangay am wujj par force. Lu comme lu ne lu dàmbooj wax ne soo ayee soo fegalee nga jox sa wujj, mais bu ko def yëf yonent Yàlla Yusuf, doom bu judd bu nuroog président ma rey ko. Léegi waxatuñu loolu parce que xam na ni si yoon bii mu bëgg a tëj tey, ñun ci la ñuy utiliser pour wax. Ku mel ne man, saa yu ma yewoo suba teel J'informe plus de 15 000 personnes, boole kook sama làmmiñ. Ñu ne xaaral nañ la tëj, tëj sa morom. Restriction yi moom leer na. Ñun ñuy utiliser Facebook xam nañ ne soo dugalee benn affaire, dañuy restreindre commentaire yi, du ñu mun a commentaire, nit ñi sax duñ ko mën a gis. Mais léegi dañ koy mettre seen lii en exécution. Ma jàpp ne nag, wax fa dëgg Yàlla, du ñun ñooy xeex lépp ba mu jeex. Sénégalais yi nañu génn, na Sénégalais yi génn xeex seen indépendance. Fii réew bu fi teg luñ la neexul, yow yaay génn xeexal ko sa bopp. Wax dëgg Yàlla, man ci li ma am ci li may wax mooy loi bi c'est anticonstitutionnel. Te wax naa leen ne yërndu yërndul ñoo xamante ne say nawle lañ. Ñi ngay yërndu ñoo la fi tegoon. Yërndu bi nag bawul kenn: sëriñ si, kilifa diine yi, kilifa aada yi, journaliste yi, DG yi, ñépp a war a xam ne ñoom ñépp lañu war a dem yërndu ji. Te ku fi bind lenn lu neexul président Macky Sall, dana la ñaf ci kaso bi. Comme comprendre na ni nag, Yàlla xam na ni Sénégal internet rek moo mën a leeral, te mu ngi préparer son troisième mandat à 90 degrés, parce que comprendre na ni lambar lambar jii muy def entre Fuuta ak Mbëbës gee ba bërki demb li jaru ko. Xam nga yow lu ñu wax yaa koy inaugurer sa bopp. Lambar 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 lambar, wëgër wëgër, fu ne nga teg fa sa tànk. Ah, loolu ci boppam moom moo lay won ne la waa ji yaa anguille sur roche. Dafa bëgg a won Sénégalais yi maa ngi liggéey. Ñun ay milliards lañ lay votel chaque année, ngay lebi ay milliards yu bari ci suñu tur di def ay réalisation. Soo inauguré wul, ñu laaj la ko. Donc il faut cesser, Macky Sall, il faut arrêter. Cette loi ne passera pas, ça ne passera pas de. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.